Kii jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar ci àjjuma ji, di leen ñaanal jàmm, ñaanal leen kendalu jàmm. Fas yéene ànd ak yéen seen émission Xalaas ci rajo Futurs Médias, mu di suñu journal fait divers ni ñu koy àndee ak yéen ci semaine bi yëpp, di ci ànd ak Mamadou Ndoye Bane. Waa démb moom daf ñoo tëgg wëndeel quoi.
Jaayef waay.
Bàyyi yaa ngi ci jàmm, inspecteur?
Sant bu baax, jaayef jaayef waay, ñu ngi leen di ziar, di leen béggee bu baax a baax, te di leen ñaanal jàmm rek. Waaw, yàlla na ñëpp am jàmm.
Démb bi nga tàggoo ne da ngaa nekk ci urgence.
Waaw.
Mi ñuy def cérémonie installation ba ses, maa ngi doon sànni sama bët fu ne ndax bokkoo ci invité, mais gisuma la ci.
Cérémonie lan noonu?
Cérémonie installation Conseil économique, social ak environnemental.
Ah, ci bu Idriss Seck, ñu koy ñaanal mu dalal jàmm rek.
Kon nekkoo ca woon?
Nekkuma ci woon, waaye ñu maa ngi ko doon ñaanal fu mu mënti ne pour que fañ ko fal noonu mu toog fa.
Kon yow bàyyeegoo?
Yàlla na fa am jàmm.
Kon yow bàyyeegoo?
Bàyyeeguma lan?
Yaa ngi jàpp rek ci Waaw.
État wu Sénégal. Ah, nu may def, fu may jàpp? Dama génn naa, mais kenn jëluma kay. Ah, génn naa, mais naa jàpp rek.
Olof daal nee na daagu fañ la
naa jàpp rek. Waaye mais ñi ngi may seetaan de, léegi ma ba de.
Bon.
Waaye naa leen ñaanal jàmm rek. Ndaxte ñi ŋànk réew mi, soo leen aw ñaanalul jàmm, doo am jàmm.
Waaw, loolu dem na moom.
Ñi yor état bi, ku yebu di leen ñaanal jàmm, ndax ñoom suñu amul jàmm, yow doo am jàmm. Nga far ak ñoom ak ñàkk nga ñàkk far ak ñoom, Yàlla moo dogal ni ñoom ñoo yor réew mi. Suñu amul jàmm, doo am jàmm. Kon boog yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin, amiin.
Waaw.
Passepartout, maa ngi lay nuyu.
Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di nuyu ban, di nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp.
Waaw.
Waaw, di nuyu waa Kaar Fajar gi nag. Dóorkatu waar yi, ñi ci réew mi ñi ci biti réew.
May leen ma tuuti ma nuyu samay partenaire. Waxtu wi demee na noonu, waaye faaw fu ma jaar damay nuyu waa CCPS, mu di Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste sanitaire fii ci Sénégal. Ndax ay matériel yu baax yoo xamante ne ji moom lañ amee di ko baaxee waa Sénégal, ñi nekk ci BTP, ñi liggéey chantier yu mag yi, ñi bëgg kër, bëgg ci ñi tabax kër, bëgg ci matériel de qualité moderne. CCPS, Comptoir commercial de plomberie, foofee laa leen di conseiller, ndax lu aju ci matériel yi ñuy jaay garanti na, wóor na, te it rafet na. Ay sanitaire en couleur, ay flexible, miroir de luxe, ay cabine de douche, ay douche Mac Polo, ay tuyaux en papex, accessoire pex wala galva, ñu la koy jaay, dañ la koy garantir 24 mois, maanaam 2 ans. Accessoire PVC évacuation, ay chauffe-eau électrique wala solaire, loolu lépp am na ca Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Ay tuyaux d'évacuation 32 ba 400 diamètre, ña nga ca rue Valmy angle Ngalandou Diouf, ña nga ca rue Floris angle Grasland, ña nga ca rue Tolbiac angle Faidherbe. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ngeen mën a jokkoo ak moom ci 33 821 14 80, 77 517 99 29 98 29 wala 77 401 55 69. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci Xalaas moo di waa SIPEX, société industrielle papeterie express du Sénégal, mu di SIPEX.
Ñi jaay kay yi baax yi rek.
Voilà, cahier Espoir yi, très bien, loolu laa doon seet tax cahier Espoir yi chaque jour.
Man, est-ce que duma fa actionnaire sax?
Fan ci noonu?
Cahier Espoir yi.
Waaw, mais ban doon actionnaire ci lu baax, man day terew ma ko kenn.
Waaw, ñooñu.
Daal li may bañ mooy di jàpp fu amul njëriñ.
Ah, ñooñu de.
Li waykat boobu di wax, mu ne lan, jeunesse bu lan moom a gënal jeunesse bu yeewu kalu. Waaw, nit daal booy jàpp ci dara da ngay Daal loolu la di dund gis wax de.
Yow kalu de, yàlla nañ ci yàlla. Waaw, soo yow da ngay ne ci dara.
Voilà, mi ngi noonu. Société industrielle papeterie express du Sénégal di defar cahier Espoir yi, noppal élèves yi, noppal parents d'élèves yi, noppal ñi nga xamante ne ji ñooy jàngalekat yi. Ndax doo ci bind mukk ñu naan la fu mbind mi jaar ak noo def ak ni qualité papier bi gën la ñu ko defaree. Librairie papeterie Mohamed, boo dem mën ko faa fekk. Waaye ñi nga xamante ne ji ñoo ngi Ndakaaru bëgg ay fourniture, dama leen di wax nañu dem ca Hello Partenaire. Ma nga jàkkaarloo ak université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Supermarché scolaire laa ko tudde, ndax looy wër ci fourniture scolaire, bureautique, informatique, boo demee Hello Partenaire fekk ko fa. 77 633 21 24, 77 922 26 53 ngeen di jokkoo ak ñoom. Jeexale ak suñu beneen partenaire boo xamante ne jiit Sénégal gi yépp gërëm nañu ko, mooy Saabu Fanico. Xam nga nit ñi dañuy soxla bu ñu amee problème ñu indi leen saafara. Saabu Fanico dafa ñëw indi saafara ci setal.
Sangu ba set.
Waaw kay. Boole ko Loo ko fóotee day xeeñ lu neex.
Am na solo de.
Saabu Fanico, li tax Sénégalais yi bëgg ko, Africains yi bëgg ko, mooy foo dem am ko.
Waaw, te dafa sakkan.
Qualité la, exactement. Am na bu mag, am na bu ndaw, gaaw naa xëpp.
Am na solo.
Te it am na njëriñ.
Am na solo.
Beneen information bu ma leen di yeggee.
Mooy?
Mooy suba samedi.
Waaw.
Incha Allah.
Suba samedi.
Incha Allah.
10 heures.
Waaw.
RFM Mbàkke.
Waaw.
Géew bi plus.
Waaw.
Abdou Mbàkke Ndaw la ñuy dalal.
Abdou Mbacke, maire Mbacke.
Waaw, Mouhamed Jo Diop.
Waaw.
Mariama Diop.
Mariama Diop.
Waaw.
Ak Babacar.
Ak Babacar.
Waaw.
Ñu sekk kenn.
Géew bi plus, Abdou Mbacke Ndaw, maire bu Mbacke, la ñuy dalal ci RFM Mbacke.
Waaw.
Mi ngi noona.
Waaw.
Gaa yi mën a woote ci 88 628 48 86.
Ñoom ñett ñooy wër waaj.
Waaw, ñoo koy séq, waaw.
Waaw, waa ji nag.
Ah, lii day Jojo war na cee def dara.
Waa ji du ko ndaw nag.
Day Jojo.
Jàmbaar la.
Jojo war na cee def dara.
Après nañ dalal sama waa ji de.
Kan ci?
Kane Sojib.
Gallo.
Gallo, waaw.
Ah.
Ko dalal mu defanteeg Abdou Mbacke Ndaw, ñoom ñooy xëccoo dëkk, nañ ko defante.
Ban.
Waaw.
Ay ja, ñu doxal loo ëndaale.
Ah waaw, Abdou Mbacke Ndaw, xam nga borom xam-xam la, Gallo it borom xam-xam, ñu defante rek. Njaay.
Ban.
Démb dégg naa ne kii ki ne Thiès gëm sa bopp.
Xaw ma ne ña ngi ko defoon.
Ki ne Thiès gëm sa bopp.
Maodo Malick.
Maodo Malick Mbaye.
Dajale na ay albinos yu bare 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 bare, jox leen ay kit scolaire ak ay crème solaire yooyu noonu. Nit ñi, gars yi nañuy bàyyi xel albinos yi. État bi am na ñu ay feebar yoo xam ne da koy garab yi da koo def gratuitement. Comme ñi ay VIH sida ak ñoom seen. Loolu dañ ko war a defal albinos yi. Comme ni Malick Mbaye def, ñeneen autorités yi tamit xool albinos yi, ñu xool nu leen jàppalee, parce que yenn saa yi nga romb albinos ci tali bi, wax dëgg Yàlla da nga koy yërëm yërëm goo xam da nga koy bëgg dimbali, doo xam fooy jaar pour dimbali ko. Loolu nag ñiy def lu baax nañ koy wax.
Ku ko def Maodo Malick Mbaye.
Waaw, Maodo Malick Waaw.
Directeur ANAMO.
Njaay, kidnapping boobu ngay dégg fële ca Mali. Ay booy.
Moom ma kere woon gëm sa bopp.
Waaw.
Am keneen ko di gën a gëm sa bopp.
Gën a gëm sa bopp. Ñu koy gëm noonu de, loolu day doxalum réew rek.
Gëm sa bopp la teg.
Waaw.
Keneen fekk ko fa ak gën a gëm sa bopp.
Waaw, loolu de na ñoom ñaar ñëpp li ñu def am na solo.
Waaw, d'accord.
Waaye nañ na ci ndaw ñi gën di roy rek. Di gën seen bopp. Muy intérêt réew mi. Njaay, xale yi dañoo dem Mali. Am na benn audio bu doon circuler ci portable yi bu 21 minutes. Nit ñi di ko déglu bañ naan gars yi booy sénégalais yi bari dañ leen a kidnappé foofu. Bi affaire bi audio bi circulé nag, am na ay sénégalais yu nekk Mali yu ci dox ay jéego xool ba xam mbir mi dëgg la wala du dëgg. Waaye ña nekk Mali lañ ñu wax ñun, nee nañ booy yi fan ne ñoo fa téye seen bopp, ci benn réseau lañ nekk, réseau kii yu marketing yooyu. Xaw ma lan marketing.
Waaw, ñëwoon na fi.
Ñëwoon na Sénégal. Booy ci yooyu lañ nekk. Suñ demee ba yortuñ xaalis sonn nag, dañuy woo seen mbokk yi fii di arna mi ñaan nga woo sa baay di ko arnaqué, maanaam woo ko mu yónnee ma 500 000, dañ maa kidnappé fii, dañ ñuy rey, dañuy def lii, dañuy def lii, ba tiital la nga yónnee xaalis mun ñu dugal ko ci seen réseau marketing.
Réseau ba.
Déglul waa ji.
Man leen ñaar ña néew leen booy baa ngi ne yenu leen yóbbu ñu ànd dem police, ñu daal di yenu yóbbu ñu ànd dem police. Affaire bu yéeme laa lay wax ni booy bi daal ni waa police: man maa ngi sama 22 ans, je suis grand âgé, samay wayjur dañoo def xawma dañoo plani, dañoo def seen àdduna, man it dama bëgg construire ma vie. Samay waajur dañoo construire leur vie, man damay construire sama vie. Kenn kidnappé wu ma, kenn sàccu ma, man maa bëgg business bi ñëw fay sama xaalis adhéré ci ñoom. Ko ah, mu ni waawaw, ñu woo yaayam, woo papam, mu wax leen ni leen bu ma saa bu ma bëggee ñëw danaa ñëw. Liñ doon wax naa gars yi dañ leen di tëjëk, dañ leen di def nii, gis nga kër ga ñu leen dëkkal, ànd naag booy beeg police ba ca kër ga. Kër ga la fa nekk mat nag 300 personnes, buntu bu mag ak buntu bu ndaw, buntu bu oto yi duggee, ñaari porte, deux battants ak benn battant bu ne ca beneen côté kër ga. Kër ga kenn tëju ko, ku bëgg a ñibbi di nga ñibbi. Lii problème bi nag mooy man ñii li ñu dugal ci seen bopp ba booy di wax loolu, man daf ma ëlëm, daf ma ëlëm. Te it am na ñeneen ñu ma ni seen dooma nga fa, waaye moom nee na ñëwul tey, ñëwul ëllëg. Police ni ma kat kii il est grand âgé, dafa majeur. Ma ne leen loolu duma ko nangu. Ñu ne ma gisoo benn, gisuñu beneen solution ba ma daal di jël sama téléphone woo ambassade. Bu ne moom il est majeur, moo xool li ko neex mu ñëw dugg ci kooku, moom nit mënatu ci dara. Booy bi daal nii laa ko fa bàyyee, ñu dem déposé waat ko ba ci kër ga, ba ko fa ak ngóor sama àndaloon maag police. Police ni ma kër gaa ngi nii, la ma fa fekk mat na 300 personnes. Voilà, ma wax ko yaayam, bu yaayam ñëw, bàyyam xëy di ma woo, ma ne ko moom kay xanaa yow nga ñëwal sa bopp, ni moom du ma dem ndax moom sans moom, waaye moom ñun moom kenn tëju leen, kenn jéngu leen, kenn takku leen. Waaye daal xam naa la ñu dugal ci seen bopp. Boo waxee mu ni damay xëy liggéey wala damay def nii, man moom vraiment yéeme naa, yéeme naa de bàyyi liw sinon yéeme na. Maa dem ba teg sama bët ca réseau ba. Képp koo dégg mu ni doomam a nga fa, bu yeboo nga boole koog man, bu ñëwee ma yóbbu ko ba ca réseau ba. Moom bu ma nee yenu doomam yóbbu, mu yenu ko.
Waaye la ma gis ne yéeme ne de. Bi boo xoolee sax xam ne lekkut naan, wóor na Yàlla. Kër ga boo fa demee, kër ga presque ñëpp dañoo taxaw, da nga leen di gis ñuy taxawaaluy cambal cambal yi, wóor na Yàlla. Te du kër gu rëy noonu sax, mais dafa fees dell. Voilà, ña taxaw a ëpp ña toog, wóor na Yàlla. Boo xoolee xam ni ñii ci vie bu naqari la ñuy vie, mais man comprendre ma ko, xale yi lan lañ def ci seen bopp yi. Dañuy taxaw carrément ni du ñu dem. Boo yi daal, man li ñuy dund man yéem na ma boo.
Léegi foofa Waaw, loolu am na moom.
Sa grand frère laa de. Waaw, amoo dara loo ciy teg. Liñ doon waxtaanee ci suuf laa wax, li nga xam ne auditeurs yi dégguñu ko ak li ma la wax.
Off off.
Li ma la wax ci off. Tu n'oses pas me répondre parce que je suis son grand frère.
Même au-delà de ça sax kay.
Ouais, c'est ça.
Au-delà de ça, dafa am yeneen considération yu tax sax du ma tontu.
C'est ça waaye.
Wax na Yàlla ngi woy muñ.
Te xam naa ne suñu tegee élément nga jéem maa tontu.
Mbaan.
Waaw Ndiaye, cas bi. Am na ñeneen sax ñoo xam ne ñi ngi naan ñi ngi naan affaire bi.
Waaw, effectivement nag.
Waaw.
C'est-à-dire moom xëy na li concerné booy bi wax 21 minutes bi. Mën na am booy bi dafa teg dilam. Mais kidnapping bi, démb contacté nañ ñu ne effectivement am na Mali. Am na fa bo déggoon nañu si information benn chauffeur boo xam ne chauffeur camion la. Bu ñu fi jàppoon ci loolu, kidnapping pendant presque ay 17 jours. Am na fa diggante boo jaaree Mali, am ni am Mali, moo am Niger, moo am ba Libye, moo am na foofu yëpp. Donc kidnapping existé na bel et bien.
Mais loolu mooy côté bi xeex bi am ak yooyu.
Côté Kidal ak ay am na yeneen dëkk tamit yu ñu wax ne am na fa.
Ça c'est autre chose. Mais kon li booy waxoon ni dafa am ay nit yu ñuy jël kidnappé leen, di woo fii seen mbokk yi Sénégal, di leen laaj xaalis. Booy ci réseau yooyu la ñu nekk. Soo demee ci kër ga, da nga fa fekk plus de 300 Sénégalais. Am na yeneen i nationalité nag. Mais waa ji dem na ba ca kër ga, nee nañu lii ñu fa gis, Sénégalais ya fa ne ñoo fa téye seen bopp. Dañ leen a nax, indi leen ba foofu, ñu investir fa seen xaalis, perte seen xaalis, mënutunoo ñëw ndaxte liñ amoon fii dajale nañ ko, jaay ko, dem ci réseau boobee. Donc voilà, bëgguñu ñibbi si ay.
Comme xale bu jigéen bëggoon yóbbu borom bitig ba Mbuur rek.
Voilà, c'est ça.
Comme yooyu la.
Cas yu mel
Mais waa ji comme daf ni moom territoire Mali yëpp amul kidnapping.
Waaw.
Loolu moo tax gars yi weddi la loolu.
Waaw.
Mais bu dee bu booy bi.
Waaw.
Xëy na moom moo teg diram.
Dañoo war a toog de, réew moo xam ne gouvernement de transition moo fa am. Dara leeraku ca.
Waaw.
Xanaa booy dem sax mën a dem feneen, waaye Mali ci boppam moo leeragul.
Ah, xamuma loo fay def.
Waaw, léegi.
Kii xale bi jigéen bi dafa nekk xale, ñi koy violé, di ko violé ba bët yi muuru.
Joxoon naa la cër.
Parce que waxtaan yow lañ ko joxoon nga doon Laaj.
Joxaat naa la cër bi. Joxaat naa la cër bi.
Déedéet, yow kay, yow mi doon wax ak moom, wax ak moom.
Non, dafa am lu ma déggul.
Waaw.
Xale bu jigéen la.
Waaw.
Ñu di ko saay-saaye.
Ba bët yi muuru.
Di ko violé.
Waaw, ba mu Waaw.
mu jaaree ca silmaxa. Allahu akbar.
Waaw.
Ko doon violé?
Ah, kër c'est bii seen biir kër. Papaam ak yaayam, yaayam du woon du sénégalaise defe naa. Dafa jóge ci yeneen dëkk yi ñu wër. Nekk réfugié fii ci dëkk bi. Di ñëw am fi jëkkër, tey mu nekk fii, suba mu nekk fii, mais fu mu mënti nekk rek, ci waxi ndaw si nee na à part papa yi jiitleem.
Ki takk yaayam.
Waaw, ci takk yaayam. Amul benn góor bu ko gis te mu jéem koo sàkku.
Ba ci magam, ba ci magam.
Ba ci magam, fa muy jànge, fañ koy faje, ba ci bim ñu ñim jógee Sénégal dem bitim réew sax. Ak bëtam yu muuru sax dafay dund loolu. Ne te moom xamul lan la.
Moom wax na.
Waaw, te nee na niñ ko doon sàkkoo sax, ëllëg ko ñu sàkk ko ci kanam, mais ci ginnaaw lañ ko doon sàkku.
Ëpp naa.
Mu jële ci feebar, feebar laa wax ne ñu yóbbu ko hôpital, ci faj bi ci la bëti muuroo, dem na ba Thiès jàngi ci école silmaxa yi.
Silmaxa yi.
Jàng ci la ko waa HCR xawma gis, jàppale ko, jàppale ko moom ak yaayam ba yóbbu ko mu tukki.
Ah, génn nañ réew mi.
Waaw, mais histoire bi ci bopp moo moo
gudd te doy waar.
Kan mooy wax ci kan mooy def Moom miñ ko def.
gudd te ndaw si ci boppam. Waaw, mais li ma jaaxal, waxoon nañu changé voix bi.
Waaw.
Te changé wu leen ko.
Waaw.
Ah déedéet.
Waaw, dama ko fàtte.
Kon mënuñu koo teg.
Donc xam naa ni waaw, xam naa suñ ko tegul nag, gars yi dinañ ñu mere.
Waaw déet.
Te xam naa ni Waaw, moom tam dinañ ñu mere.
buñ ko tegee moom dañuy mere.
Xaw ma nu ñuy def, nu ñuy def nag.
Ah, une information sous embargo.
Waaye daal Waaw.
Il faut ngay respecter kii.
Waaw, na ko Aliou Ba de su aayee dina ko changé léegi wala ñuy kii. Man monté naa ko ba pare, waaye daal fàtte naa ni changé wu ma voix bi te bëgguñoo tooñ.
Aliou Ba de ci leen rek la ay, damay bañ a wax nag ñu mere ma.
Waaw.
Wuy ma.
Non, su gaawoon kay moom def ko, waaye moom xam nga gaawul.
Ndiaye.
Waa déet, foofu nag moom fa la.
Ndiaye.
Waaw, nañ ko muñ ba altine rek.
Déedéet, di kon gars yi mere nañ ko nañ ci laal tuuti rek.
Allo Président.
Déedéet. Allo.
Man moom li ñu ma meree moom bari na moom.
Waaw, non. Non.
Li ñu ma meree jamono jii nii.
Waaw.
Moom bari na moom.
Waaw, sunu kii daal dañ ko mënal, mais Aliou Ba moo aayul rek, mais su aayoon tey jii dina ko def bu gaaw a gaaw.
D'accord, Aliou.
Waaw, monté nañ ko, waaw.
Aliou.
Waaw.
Yow bul nangoo ay, bàyyil noonu.
Déet, waaw, mais Ndiaye, looy saboté xalaas bi nii?
Saboté ma xalaas.
Déedéet.
Daouda Diouf lay toog yem la.
Non, su fekkoon émission am na suba sax ñu mën a wax, mais ginnaaw émission amul suba kay moom, yow lu mu bon bon di ci jox gars yi benn 3 minutes xanaa.
Baan Munta nekk, yaa dem Mali ca kidnappeur yi.
Waaw, déedéet, Mali bi démb lañ ko commencé. Nañ ko tegee leerul.
Mais comme xale bu jigéen bii dafay témoignage di la wax lu mu dund.
Waaw.
Ba mu koy wax da cee teg benn condition.
Waaw.
Yow nga avoué ko fii en direct. Mu di nee na nañu changé baat bi.
Waaw, man maa waroon a changé voix bi.
Te yow xam nga ne Ah, doom bàyyi ma
Monté naa ko ba pare. Mais waaw, mais non, ni nga bëgg a def auditeurs yi fii ba lundi dafa sori nag, Ndiaye.
Waaw déet, mais bu ñu ko fi tegee du yegg Allo Présidence day ñëw.
Ndiaye, man yàgg naa dégg ni da ngay saboté xalaas, mais yëpp dëgg la. Non, c'est vrai, foo jaar kay ñu teg dara moom, loolu mënut nekk mbaa journal midi du fi am, 13 heures du fi am. Non, man waa saay man auditeurs yi nag ñoom lañ am, ñoom lañ am. Aliou Ba, su fekkee yow la nga jàng université ci wàllum technique dalaa të loolu duñ ko duñ loolu du mën a ne.
Waaw, léegi directeur des programmes moo ñu mën a Bu nangoo ñu jël Allo Présidence teg ko après point corona.
Directeur des programmes. Waaw.
Dinañ ko mën a def.
Loolu mën na nekk.
Waaye bu ko nanguwul.
Waaw.
Fii la ñu yemalee.
Léegi nañ ko Nañ ci teg tuuti.
Man léegi joxe naa ndigal.
nga Diggante bi nga woo ko.
Man d'accord naa.
Mënta nekk.
Voilà. Non, Non, exception day am.
Yow mënta nekk. Ban mënta nekk.
Non, exception day am.
Ban maa la ko ñaan.
Non, loolu mënta nekk.
Ban Man dama di sa rak.
Non, nañ ci teg tuuti rek.
War laa ñaan nga di ma way mënta nekk.
Non, Aliou Ba mii ci boppam la ñu war a waat ci salaire am, parce que il est trop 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 trop, il est, non, na ko teg ci Adobe bi directement.
Aliou Ba.
Ah.
Allo Présidence.
Déedéet, non.
Ndiaye.
Non, Non, d'accord, je ne suis pas d'accord.
Ndiaye.
Allo Présidence.
Non.
Ndiaye.
Non.
Man xajatu fi.
Non, lii din mënta bañ a jàll.
Ndiaye.
Hein?
Damaa am sama benn grand. Yoo xam ne mook Bibson ñoo doon ànd doon rap.
Waaw.
Tudd Maka, ñu koy wax Dafa génn àdduna.
Arrêté ko noonu, doy na. Ah, annulé.
Ma koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Te di ko jaal ay mbokkam yëpp.
May ci gars yi tuuti, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Waaw, déglu.
L'histoire bi ma juddoo la ba tey, mën naa ne bi ma xàmmee rek fer ci sama soowa yaay, man xawma lan la nit mënta am sago ci man, muy ci góor di ci jigéen, di ci xale, di ci ndaw, di ci mag. Mais jigéen ñi ak xale yi daaw ma ko sax xam lu dul bi ma màggee. Mais góor ñi, dama dund lu raw sama âge, dama xam lu raw sama âge, dund naa mettit bu raw sama âge. Yàlla daf maa mel nag way waajur wu jigéen wu doon sëy ak jëkkëram, mu gaañu, bàyyi ko ak ñeenti doom yu jigéen. Ba xale ya xaw a dëgër, yàggut dara sam papa ñëw jël ko, mais yàggu fa ndax jëf ju bon. Dee si nag far Yàlla weddi sama diggante ak papa ak sama yaay. Man nag damay màgg di gis sam papa dëkk fi, day dem, bu demee ñëw, chaque année lay ñëw, te li ko doon indi mooy ziyaar. Mu dem mu ñëw, mosuma xam ne sax sama papa la, dama doon yaakaar ne sama xaritu yaay la rek. Mais lenn rek moo ma ci jaaxal, mooy sama yaay kenn musta nangu genn góor dugg ci kër gi. Xaw ma laa mu àggee ko ba néegam, ma xam ne si la, mais xamoon sama papa la.
Ndax xam ngeen lii nit rey na ci nit. Ñamal, ñamal.
Waaw.
Ñamal.
Ñamali, lii mooy ñamali.
Ñamal ci lan noonu?
Ah.
Non, jël benn affaire war koo teg ba mu jeex tàkk, ngeen tànn ci dara ñamal ko nit ñi.
Jàpp ni ne Na auditeurs yi jàpp ni daal yow la, yow mii Mouhamed Ndiaye la ak Aliou Ba ñoo bañ première partie bi ñu tegal leen ko.
Nit mere na ci nit.
Mais nañ xam ne xale bu jigéen bi doon nañ ko violé kër gi mu nekk ak moog yaayam, fa mu daan dem vacances, fa mu daan jàngee, ba fi ñu ko doon fajee ci li mu wax. Mu jëli ci gumba.
Silmaxa.
Silmaxa, njàngam yàqu, ñu yóbbu ko Iran mu fay jànge. Waa HCR ñi nga xam ñooy gérer affaire réfugiés yi, bëgg koo yóbbu bitim réew. Mun leen munuma dem man kese, il faut ngeen yóbbaale ma ak sama yaay, parce que sama yaay may toppatoo, ñu yóbbu ko.
Ok, mënoon ngaa bàyyi ñu tegale maami.
Waaw, mais dama bëgg gars yi ñamal jàpp.